Mi ngi noonu, na dem wuti ci permis incha Allah. Fii foo passé permis dinañ la kii. Bu doon ci réew tubaab bi nag moom dañ koy baare moom. Am na ci réew yoo xam ne moom dootoo dawal permis, dootoo dawal oto ba àddunay tukki. Barke Yàlla, am na ci réew yu mel ni réew yi siin yee ba àddunay tukki dootoo dawal oto yow. Permis moom dootoo ko fañ koy permis, doo ko gis. Waaw, wax wala sax nga fel nit di jooy, dem ci plateau yi jooy naan damaa yërëm yaayam. Madiambal Assane Baal reetaan yi. Madiambal Diagne nee na daal Ousmane sonal na président Diomaye, président Diomaye sonn na ndax Ousmane fatt gum ko fatt. Ñaar rek ka mën a am, mu ni moom Madiambal. Ñu dem dellu si waat.
Dañ ni xëy na Ousmane Sonko ko tax a falu daa goreeti. Xëy na sax ñàkk Ousmane Sonko loolu lay wutaan joteeg Bassirou Diomaye Faye, ñu ni daa goreeti. Waaye fi mu toll nii nag la coupe est pleine. Fi mu toll nii jàpp nañ la coupe est pleine. Jàpp nañ li fi Ousmane Sonko def Bassirou Diomaye Faye ci ñàkkal ko fayda, ci ñàkkal ko worma, ci à la limite ci toroxal ko, ëpp na. Ba tax na nag tey man wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, yaakaaruma ne lii mën naa continuer. Man yaakaaruma ne lii mën naa continuer.
Su continué wul, lan mooy am?
Mais xanaa bu continué, xanaa ñu ku nekk seet seet noo taxawee. Mais daal lu den daal yaa moo mën a nekk. Ousmane Sonko soppi ko, soppi doxalin, soppi jikko. Bu dee majorité bi nekk na ci loxoom pour mën a continuer liggéey ak Bassirou Diomaye Faye, mais lu ko mooy du mën a continuer ak moom, wala Bassirou Diomaye Faye démissionné bàyyi ko place yi boobu. Réew mi daal, président de la République bi ngi tudd Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom lañ takkal suñuy lenge, mooy suñu président de la République. Kon nag ba keroo muy démissionné, mooy président bi dafa war a matal, jël ay responsabilités.
Mais fi mu toll nii loolu moo amul nag.
Waaw, mais loolu moo amul, moo tax ma ni ko war naa jël ay responsabilités. Bu ko jëloon du ma ko ni war naa jël ay responsabilités. Ousmane Sonko laa fi mas a toogal benn yoon, 2013 la woon. Booba moo sàkk woon gis ma pour waxtaan ak man, di ma laaj xalaat ci projet politique bi mu bëggoon def. Benn yoon la mas a doon, amatul. Par la suite nag am na ñi nga xamee ni suñu ay xamee la ñu di dox suñu diggante, la ñu ñëw ni ma diw nee na lii, diw nee na laa. Fan yi ci ginnaaw amul lu ñu proposé wul pour ñu toog man ak Ousmane Sonko. Man leen intéressé wu ma. Ma ni leen nag bu fekkoon président de la République Bassirou Diomaye Faye soxla la ma man en tant que citoyen Madiambal Diagne, fu ma oo ak waxtu wu ma oo ma wuy jikko. Ñama doon wax naan ma mais d'accord, mais xam nga ne Sonko mooy doxal. Ma ni ndokk xëy na Sonko mooy doxal, mais man joxuma ko dara jay ak cër ak war ma ba nga xamee ne moom mu soxla ma man ak ni ma xamee jikkoom, may jóg di sol sama daal di seet Ousmane Sonko. Ma ne nag tey bu fekkoon Bassirou Diomaye Faye woo na ma nag ma toog a Bassirou Diomaye Faye, moom Sonko waxtaan wa neex ko wala intéressé ko ba mu ñëw bokk ca, kooku moom Bassirou Diomaye Faye la, mais man solu ma Sonko daal dem di ko seeti.
Mi ngi noonu wax jooju Assane daal, bu dee du wax ju yàgg, li muy wax, wax ji bari na lool. Déggoon naa ci jotaay yu bari muy Sonko bëgg nañ ma gisee ak moom waaye maa bañ. Bu dee Jomaay li nag moom dinaa dem gisanteeg moom. Te ñu ni Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Nee na daal Ousmane bu bàyyiwul lii muy def na président, na ko président bàyyi gi fi. Waaw, waaye lii moom day dakk.
Waaw, am na solo son bu xam nga Madiambal dafa am loo xamante ni da koy tiitaroo te loolu daa jërut tiitaroo.
Mooy?
Mooy Ousmane dafa sàkk woon pour gis ma bañ gisantee. Ousmane xale bu ndaw sax wala boog exemple man mii sax mën naa sàkk pour gis ma man.
Waaw.
Mais su la gisee la muy wax ak yow looloo am solo. Ousmane comme sàkku gis laat boo ñëwee bu ngeen toogee waxi Sénégal la lay wax, réew mi du ko génn. Du la wax boppam, du la wax waxi boppam, lijjantiwul loolu. Sénégal lay teg.
Gëm nga ko sax?
Ah non, mas nañoo toog.
Non, comme
mais moom daa war a na wax bañ toogee li ma Ousmane wax.
Non, nii dama wax ni.
Non, nii moom du dëgg, mais bañ mas a toog mas a toog gi mu naan mas nañoo toog benn yoon te moo ko sàkk woon.
Waaw, dëgg la.
Mën na Ousmane gone gu ndaw sax mën na laa sàkku nga toog ak moom. Mu laaj la noo gisee réew mi.
Effectivement.
Bu ko defee boo ko waxee noo gisee réew mi du ko xeeb. Ndax Ousmane Yàlla lu Yàlla defal doomu aadama bañ xam ne lii Yàllaa ko def moom Yàlla defal na ko. Palang fa ne na. Bu dee lu Yàlla di defal nit si aw yiw, lu Yàlla defal nit si ak mbaax, lu Yàlla defal si nit ay soppe, lu Yàlla di def si lu baax, Yàlla defal na ko Ousmane. Mais teewul Ousmane loolu lépp xam na ni mbiri suñu borom la, mais dafa wàcc boppam ba si suuf, xeebul kenn. Kenn ku nekk mën naa toog ak yow waxtaan ak yow. Kon loolu jërul ndamoo, jërul di tiitaroo foo toll naan toog nañ waaye moo ko sàkk woon ci yow. Ousmane ñëpp lay toogal te comme toogal du la wax waxi boppam. Am na ñoo xam ne bu ñu toogoon ak yow naan waaw loolu de bi ma demee France benn bi ma demee États-Unis, mais loolu am na benn, mais kii bu yoon da lay toog waxtaan ak yow si loo xamante ni mën naa jëmale réew mi kanam. Moom bu waxoon la ko Ousmane wax.
Ni la loo xam ci réew mi.
Waaw, bu waxoon la ko Ousmane wax, wër na Yàlla lépp luy jëmale réew mi kanam lay doon. Kon nag toog mas nañoo toog, mas nañoo toog, waxal bu ngeen toogee li mu la wax ba xam wax na la waxi boppam. Xam nga ni kii bu ko Ousmane waxoon waxi boppam ne ko waxal sama diggante ak Macky lii. Wala noo gis billaay saa bu toogee dane fii la ma Ousmane woo ne ma waxal sama diggante ak Macky. Mais mas nañoo toog dong lay yem. Xam na ni la ko Ousmane mën naa am sax da ko doon xas baal ni nga nekkee.
Ah, lu tax mu koy fàttali fu mu toll?
Sa ñeme Yàlla gi ba ko baal kilifa yi diine yii ngay bindal lu dul dëgg. Mën naa am Ousmane da koo xas moo tax nu mu wut a wax li ko Ousmane wax.
Mas nañoo toog, mas nañoo toog rek, mais du wax la ko Ousmane wax.
Daa bëgg dëgg de.
Ousmane doy yedd da lay yedd.
Waaw.
Koo mën a toogal da lay yedd.
Ku wet laajal kay rek.
Waaw, bàyyi xel si lii, bàyyi xel si lii, bàyyi xel si lii. Jamono boo si nekkee nii nga war a doxee, nii nga war a doxee. Kon nag mënut a toog ak Ousmane, Ousmane yedd ko mu naan bañ toogee moo sàkk woon ñu toog te waxut lañ wax. Te kii koo fi toogal boo waxee ak moom naan ba ma wooyee de di sàkku nangam, waaye keroog dama ne ko toogal diglu ma. Xam na ni la ko Ousmane wax neexut. Beneen bi nag na ko leer ni président Ousmane mi ak président Diomaye gaa yi maandu woon nañ seeni diggante ba mu tuddee yaay Ousmane doom.
Waaw.
La gaa yi bàyyi woon jaxase Mais moom dafa dëgër bopp continuer di jaxase rek.
yi. Bëgg a sulliwaat affaire bi.
Te kon na ko leer ni mënut a fexe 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 ba jaxase leen, ñii mënuñoo jaxasoo. Tey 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 bu ñu Diomaye ne woon doxalal comme ni Ousmane def, Ousmane a ngi doxal ba léegi. Ousmane mi ngi muy doxal. Mais Ousmane di doxal yor gouvernement am di ko doxal léegi, loolu lu ci problème?
Même ñoom seen xuloo sax yiw la pour réew mi, ndax xam naa bis bu ñu werantee.
Waaw.
Réew mee tax.
Waaw, mais ñun amuñu ci problème, ñun dañ leen a fal. Ñu leen doxal leen, ñoom ñi ngi doxal, ñun amuñu problème. Si kii ak jiitoo kii jiitu, ñun yooyu amuñu ci problème. En tout cas dañoo am premier ministre bu mat premier ministre, looloo ñu jaaxal te xamuñu ko woon.
Ñun xamuñu woon lii mën naa nekk.
Waaw, xamuñu woon ni ab premier ministre bu mat premier ministre mën nañ ko am fii ci Sénégal.
Buy jël ay dogal.
Bu jël ay dogal di doxal.
D'accord.
Di dem ci ay réew di jël ay dogal di signer. Yaakaaroon ne loolu mënut a nekk te loolu nekk na. Loolu dañ see war a sant Yàlla.
Waaye nee na Ousmane bàyyi li muy def.
Dañ see war a sant Yàlla wane si ak am xam-xam.
Waaye nee na Ousmane bàyyi li muy def wala président bàyyi ko yëfi.
Ma ni moom moo war a bàyyi li muy def, caaxaanam yi mu nekk la war a bàyyi, lii ay caaxaan la. Bu demee tey jii ba Omar Gueye mii bu daan wax, Omar Gueye si moom lay jël exemple.
Omar Gueye man.
Omar Gueye bun Xataab bii.
Xanaa déet. Ku muy jël exemple.
Waaw, moom Madiambal naan comme ni Madiambal mas na maa dégg mu wax ko. Wala wala Cheikh Yérim mas na maa dégg mu wax ko.
Omar ci Madiambal mii lay jël
Ñooñu lay diglu, ñooñu nag bu ñu demee ba doon royukaay yooyu ba Omar Gueye di leen bàyyi xel, kon war nañoo xoolaat seen doxalin. Man moom bàyyi ma leen xel, man maa ngi si booy tiktokoor yi.
Omar ñii lay bàyyi xel.
Waaw, booy tiktokoor yi ñoo ëpp xel ñii.
Bu la Omar déggee nga dee.
Non, Amar ñii lay bàyyi xel te xam na ni ñii jëruñoo bàyyi xel.
Bàyyil ba Omar jàpp.
Baax na ba Omar ñëw.
Amar de ñii lay diglu.
Ah bon.
Waaw.
Bu dee mi ngi ci réseau bi dina la tontu.
Ñii de la nangoo, ñii daal la nangu nii bu doon wax do saa bu wax da ngay dégg maanaam Yirim waxoon na wala kii waxoon na. Mais doo dégg mu wax ko suufee mukk, te ñii ñoo gën a suufee ñi mu yaakaar ne su ñii ñoo gën a.
Waaye Assane bi lu ko dal tey?
Ñii ñi ngi bërëngu si suuf si, ñi ngi xalangu suuf si de, ñaar ñi waxuma la suufee waaye ñi ngi xalangu si suuf si.
Waaw, baax na ba Omar jàpp la. Alaaji.
Waaw.
Madiambal de lii bari na lu mu koy wax. Bari na lu muy wax, bëgg nañ ma toog waaye tooguma ak moom. Bu doon nag président dem na ba ni bu doon président. Kon Madiambal ni muy waxee moom tey bu ko président woowoon dana bàyyi lépp lu muy wax ak yi muy salfaañe. Ñëw wuy si parce que ba ñu ta toog ak ñoom waaye Ousmane lay bañ a toogal.
Waa àddina de ñëpp am nañu jaar-jaar. Da ngay toog léeg-léeg di gis nit ki ci suuf di ko xool, yaa ngi koy xool ci suuf ba jekki-jekki di ko xool ca kaw.
Waaw, dëgg la.
Nga ne kee ca kaw de yàgg naa sax toog ak man te mu ma ko sàkk woon.
Ñu toog ci suuf
pour xam ne ni fa mu nekk noonu rawu la.
Te yaa ngi ci suuf di ko xool.
Te yaa ngi ci suuf di ko xool ca kaw.
Wallaay wallaay.
Loolu sunu borom moo koy def. Nit ñëpp am jaar-jaar. Boo ko seetee sax sunu mag ñi ñuy wax ñëpp jaar nañ ci ay daara.
Waaw.
Waaw.
Jàng.
Jàng. Pourtant daara ya leen doon dalal tey jii seeni sëtëng fi.
Sànc nañ dëkk yoo Fa la ñuy jógee sax di daara yooyu la ñuy jógee rek di ziyaare ji.
Yaa ngi dégg. Waaye ñoom la sunu borom def li mu leen def. Loolu mooy nangu dogal. Nit ki da ngay nangu dogal parce que nit ñi nekkul ni fa ngay seen nit ki rek foofu lay yem. Moo tax am na jamono joo xam ni Idriss Seck waxoon na fi wax jooju doon ko jëmale ci Ousmane Masseck Ndiaye, Yàlla na ko sunu borom ñu yërëm, mooy bi mu naan doon na ma attaayaal. Mais wax jooju
mel ni kuy wàcce kii.
Tuutalu ko.
Déedéet.
Mais maanaam da koy yëkkati parce que am na oyof oyofu defal la ko.
Waaw, gars yi dañoo gaaw ci loolu de.
Sëñ Saliou daan na ataay di jox xale yi ñuy naan.
Waaye ndeysaan.
Dëgg la.
Waaw.
Kon pareen saay am na loo xam ni nit ki mën na koy def te fekk ne yow yaa ko interprété neneen, mais moom neneen la gisee li muy def.
Cheikh Salim wane nañ jotaay ba taay. Mu xelli café jox Sonko.
Waaw.
Waaw. Te yaa waroon a xelli jox ko.
Te yaa war a xelli jox. Yooyu Du moom mooy yëkkati nit wala mooy wàcce nit. Nit ki lay attaayal jox la, wala nit ki lay def li jox la, wala nit ki ñëw di la seet si. Taxut mu tuuti.
Waaw, tey mooy suñu kilifa, waaye toog nañ ba tey mu ñuy dawalal. Day fànn ko.
Waaw.
Mu ñu jëlee fële.
Waaw, dañuy dawal.
Ñu toog ci ginnaaw muy dawal. Te tey ñu ngi koy dawalal.
Xam nga yooyu Yooyu du mooy kii nit ki quoi, comprendre nga.
mën nañ koo wax.
Du nit ki def ko du wàññi ci darajaam dara.
Déedéet.
Que ni mu kii ko du nekkul ni moom mooy kii.
Lu mu jublu ci fàttali gi?
Waaw, fàttali gi maanaam kii ngeen di wax tey rawuma, loolu dong la ci jublu.
Rawuma. Nawleem la.
Maanaam man sax daan na ñëw ci man.
Ak di ngand waaw, ngand ngandalu.
Waaw, dafa bëgg léegi Yëkkati boppam ci loolu. Te loolu jaru ko. Parce que moom mi am na fu mu daan dem.
Waaw.
Ñun ñii ñëpp ku ci nekk am na foo daan dem.
Oui.
Yaa ngi dégg? Mais jëf ja nga fay jëf moom mooy signifier tuutal geeg kii. Loolu ci sa bopp lay ne. Comprendre nga? Li nga xamante ni bi moom la Madiambal expliqué, xam nga son yi
Alaaji.
Réew la ñu dénk président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Biis yi tey boo demoon ci biis yi.
Bis yi, waaw.
Biis.
Waaw.
Buy voyage yi sax day am ñaari safoor.
Effectivement, waaw, bis bu normal.
Waaw.
Biis.
Waaw.
Bu kii sonnee kii ñëw jël.
Effectivement.
Ndax lan? Ndax lan moo tax?
Bëgg jàmm rek, pour mu àgg ak jàmm.
Waaw.
Nit ñi yegg ci jàmm ak salaam.
Bañ a dara Dara bañ a taxaw.
Kii sonnee kii jël. Biis rek ñaari nit a koy yor.
Ñaari safar, waaw.
Ñoom ñu bëgg a jël ne réew benn nit a ko war a yor.
Benn nit a ko daan yor na.
Moo tax ñu daan mbëkk rek di dem.
Oui.
Léeg-léeg ñu ne nii braqué, ndekete fañ mbedd mañ war a jaar fële la gars yi war a fay impôt ya, waaye jàdd nañ fële. Yaa ngi dégg? Réew mi di dox ci mbennum xel. Xam nga buñ taxawee bëgg a indi différence entre président ak premier ministre am.
Waaw.
Maanaam Madiambal moom dafa xamut ni ñii dañ koo xam laataan ñuy falu, maanaam moom.
Xam nañ ko.
Waaw, munu leen a jaxase quand même, munu ko quoi. Maanaam Madiambal moom ci jëm boppam moo amut crédibilité pour jaxase.
Di doy alaaj.
Waaw, ñii dañ koo xam.
Ah, kon pour nga jaxase faaw nga am crédit.
Waaw, il faut nga am crédibilité tuuti. Maanaam moom mënut a wax lu jiixi jaaxaloo ñi nga xamante ne
Waaw, ndax jéemoon na lu ne ngir ñu bañ a agsi.
Waaw, moom dafa taxaw wax ni dafa taxaw pour wut ay pexe pour loolu.
Dëgg la.
Pour yëf yi bañ a yegsi. Madiambal mii tey pour Ousmane Sonko, Madiambal lan la mën a jariñ Ousmane Sonko?
Moom
Léegi da ngay xool moom ban marchandise la yor bu mën a jariñ moom lan la mën a jariñ Ousmane Sonko?
Non, Madiambal Non, Madiambal
Madiambal amul relation nationale ni relation internationale. Madiambal jubóowul ak sëriñ si. Madiambal jubóowul ak ndaw ñi.
Jubóowul Jeunesse waaw.
Madiambal lan la mën a apporter?
Non, bu duggoon ci Sonko da koy xañ ay nit, da koy xañ ay nit. Non, bu duggoon xañ leen ay nit.
Waaw, man ne dama moo tax ma ne lan la mën a apporter nguur gi?
Dara.
Ah, sosal ñeneen pour leen.
Loolu munu te nekk, loolu mënu te nekk parce que loolu ku am crédibilité moo ko def.
Non, Madiambal moom bu duggoon génne ñu bari.
Xam lan la mën a apporter nguur gi moom ba tax tey?
Madiambal buy dugg Li jigéen ñi di wax naan di jaay xar mi bu dugg may génn.
Waaw.
Waaye Madiambal bu duggoon am ñu génn.
Quand même.
Waaw, laay sa bunt bi tijjee ko waat na de.
Madiambal léegi moom lan la mën a apporter?
Dara.
Ah.
Dara.
Lan la mën a apporter? Léegi nag bu waxee ne léegi fi mu toll nii dañuy météo, maanaam fi mu toll nii dañuy làmbatu.
Làmbatu.
Dañuy sànni ay mbir di jéem a xool réaction. Léegi li ñuy wax nii, li muy wax nii yëpp naan Sonko Jomaay sonn na.
Waaw.
Day sànni rek bu laay xamu ci dara. Asana ko gën a xam la xew.
Amatul xibaar.
Amatul benn xibaar. Madiambal dañoo coupé, maanaam ñoom seen courant coupé.
Amatul xibaar.
Waaw.
Maa war di
Maanaam xibaar yi daan am. Xam nga fële gars yi dañ daan mel ni lantinoor di ko jox xibaar yeeg yooyu.
Ragal ko rek, dañ ko daan ragal.
Est-ce que comprendre? Mais fii dafa jotut benn xibaar.
Wuti si xibaar.
Gisoo ko léegi Jeune Afrique lay dem di déglu. Lu Jeune Afrique bind mu ñëw bind ñu copier.
Reprendre.
Reprendre. Doxatul, amul, xamatul dara ci li xew.
Walla de.
Ah bon.
Xamatul dara li xew.
Waxatul lu ñuy teg loxo moom.
Ñii ñoo ko ëpp, ñoom làmmiñu daaroo ko ëpp xibaar de.
Non, Alaaji yow.
Li làmmiñu daaroo ay ñoom Njaay Tuubaa yi li ñu xam xamuñu ko de.
Non, Alaaji yow itam nag.
Léegi mu commencé di déglu ñoom làmmiñu daaroo ñoom Kayre di def titre à la une.
Ay ñoom Bamba Ñas.
Waaw. Waaw, bu defee titre dana dox parce que ñoom ñoom li ñuy wax dëgg lay doon.
Ñoom làmmiñu daaroo ñoom Bamba Ñas Waaw, ndax ñoom dañ koy teg sax ñaare. Teg kii bi ngay dégg.
Waaw.
Wala ñu teg titre bi nga gis.
Maanaam dañoo xamatut li xew.
Xamatuñ di xew de.
Ah oui, waaw de làmmiñ daaru.
Billaay, làmmiñu daaru, làmmiñu rédaction Madiambal bi yëpp boo leen dajaloon, làmmiñu daaroo leen gën a connecté.
Non, alaaj nag Da ngay saboté moom.
Wóor na Yàlla. Moo tax affaire yi jaxasoo di fi mu toll nii son bi. Yow bi tey bu ñu demee ba nga xamante ne bi tey ñii ñëpp ñoom Madiambal ñii ñëpp tey ku ci mënoon a côtoyer Assane, côtoyer ko ngir mu branché la.
Waaw.
Jàppale ñu ci diw.
Waaw.
Waaye dañoo xam ne bu ñëwee Assane weejale fii lay toog ne du ma ci dugg. Loolu mooy seen problème, maanaam dañoo connecté Dañoo coupé seen courant fii liyaa dagg.
Kon fi mu toll nii courant bi coupé na.
Nga coupé de.
Léegi fi mu toll Madiambal yëgut dara.
C'est grave.
Maanaam ki koy dem di laaji moom it yëgut dara. Dañuy créer rek, inventé Tunkara. Ñu dem nii di ko laaj.
Ah, daa ko doon
Tunkara daa toog toog diaboliser diaboliser doxut. Mu ne naa dem seeti sama mag mi nga xam ne moo ma dàq diaboliser.
Ñu àndandoo ba
May diaboliser di ko laaj, muy diaboliser di ko tontu.
Ñu xool ba xam dina doxam déet.
Ñu xool ba xam ñu lëkkale diaboliser yi.
Ay.
Sadio boo war a tuuti.
Loolu mooy jubluwaay bi.
Nga ne muy diaboliser di ko laaj, kii di diaboliser.
Kii di diaboliser di ko tontu. Ñoom ñaar ñëpp ay diaboliser lañ nekkee.
Waaye nag journaliste yi.
Xamuñ ni maanaam ñoom lu ñu xëy ko xëyum Assane xajut ci seen diaboliser.
Mu nga buñ ma laajee man teg leen si code boo xam ne buñ jabulisee xëy dinañ jiyee jaaxa, waaye mënuñu.
Mënuñu ko, billaay.
Démb may seetaan Thierno Alassane Sall, sama xel dem si waa ji son bu ji. Bi muy posé question, ma ni son bu nag ndekete li mu waxoon lépp dëgg la. Ki dalaloon Thierno Alassane démb, ki yor ki rempli Pam Ngañ.
Ah waaw, bu kooku non, kooku dafa doy waar.
Boo ko seetaanoon démb, moo Thierno moo gënoon a garaaw Thierno sax. Moo posé question.
Léegi yooyu fi am di.
Mu gën a garaaw invité bi.
Xam nga ni invité nit dafa laaj yoo xamante ni maam yow mi diglu laaj bi rek yow ay ree da lay jàpp.
Yooyu fi am di léegi.
Te bilaay xoolal, est-ce que alaaji xam nga ni ay journalistes yu mag lañu, mais maanaam dañoo yàq seen
Moom Mouhamed bu seen TV ñoom ñaar Mouhamed bu seen TV ak waa jooju bu ñuy posé question da ngay ree bay bëgg a dee rek.
Non.
Waaw, non, parce que man Mouhamed Kéré mi laaj kii Moustapha, ma ni mais kii dafa doy waar de, doy na waar de ayca.